Jufa ñoxo baay kaay. Jufa ñoxo baay.
Jërëjëf, jërëjëf ay, jërëjëf, jërëjëf. Merci waay, jërëjëf waay, jërëjëf waay. Xale neen def saa yi seen morom yi ah léegi ñu fi ah ñu ëpp loon.
Ah.
Ñu fi nekkoon ñu ëpp loon waay. Ah, yooxu fii yoo lii moo gën, lii moo baax.
Jërëjëf Diouf day wax dëgg yàlla.
Ñoo gën.
Yàlla baax na. Mbokk yi, wax dëgg yàlla, waxaat naa ko léegi léegi gannaaw ba la sant yàlla julli ci yonent bi. Waaye nag tey ah am na nu gan de, le grand maître kii nga xamante ne nii wax dëgg yàlla day politicien 100%, non seulement di doomi Kaolack. Maître El Hadj Diouf, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay, maa ngi kontaan, maa lay gërëm, di sant yàlla, di gërëm ñi nga xam ne ñooy waa Sénégal ak li ko wër ak sama parti PTT.
PDD.
PTT.
PT.
Parti des travailleurs.
Waaw.
Léegi maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn, xale, mag, ndaw, di gërëm waa Sénégal, di gërëm président Macky Sall, di gërëm sama bopp man tamit El Hadj Diouf.
Jërëjëf. Nuyu na réew mi, nuyu na biti réew mi, waaye nuyu na ay mbokkam. Waaye maître El Hadj Diouf dafa am jàngat woo xamante ni damaa bëggoon na waxtaane ko. Wax dëgg yàlla ak tunu na suñu réew mi jaxasoo na, jaxasoo na, jaxasoo goo xamante ni nii maara day taali. Maître, mam mbas moo xamante ni dafa daanu suñu kaw, ñu ko naan coronavirus.
Xam naa ko.
Ah.
Xam naa ko.
Maître, noo jàngatee loolu?
Feebar la boo xam ne dama ne Sénégalais yi dañu leen war a waxtaan ak ñoom.
Sénégal yi dana war a waxtaan ak ñoom.
Waaw, parce que feebar la boo xam ne ni nga ko jëlee rek noonu lay ñëwee.
Ni nga ko ah.
État Sénégal liñ ci war a def, def nañ ko.
Def nañ ko.
Président Macky Sall li mu war a def, def na ko.
Def na ko.
Dama ne léegi ñun nag, ñun ñoo mën a nekk suñu état bopp.
Jërëjëf yàlla.
Kaaraange gi, aar suñu bopp, takk masque, raxasu, sorante diggante yi, respecté loi yi nga xam ne moom la ñuy wax. Ñu ko defee, yàlla mu lañ dimbali ba ñu am ci ndam. Parce que xoolal Afrique bu mu nekk, Sénégal rek moo ci am ay cas yoo xam ne da leen di faj ñuy guéri. Am nañu 100 guéri. Yàlla na yàlla dimbali muy gën a yokk.
Amiin.
Maanaam ma ne loolu mooy wane ne les quatre professeurs yi nga xam ne du may dem seen tur ñëpp, Sénégal yëpp xam nañ leen. Di professeur université yi nga xam ne ay professeur médecine nañu. Waaye dama ne ñooñu ay jaaraama nañu, waaye ñooñu ñooy jàmbaar, ñooñu ñooy guerrier, ñooñu ñooy les guerriers, ñooñu ñoom les Sadio Mané. Ñoom ñooy El Hadj Diouf.
Waaw.
Ñoom ñooy Khalilou Fadiga.
Dëgg Jërëjëf.
ñooñu ñooy gaynde yi. Médecin yooyu ñooy gaynde yi.
Wax dëgg yàlla, El Hadj Diouf wax na ko léegi léegi, sunu médecin yi ni ci réew mi, mention spéciale.
Ñoom ñëpp.
Waaye Diouf du la bàyyi noonu de, déedéet. Diouf, yaakaar nga ni raxasoog sorante diggante yeeg non seulement loolu faj na jàngoro ji?
Ah, jàngoro bi boo ko xoolee, boo ko doon jëmal, di ko jëmal nii, maanaam di ko xool kon jàngoro, kon virus. Ah, avocat la.
Avocat la.
Avocat day yem ci place avocat, technicien yem ci place technicien, communicateur traditionnel yem ci communicateur traditionnel, mécanicien yem ci mécanicien.
Waaw.
Waaye mécanicien bu gisee liggéeyu menuisier bi na ko rafetlu.
Dëgg la.
Ma ne coronavirus xool naa ko, mais feebar bu yebaate la.
Feebar bu Diouf de, yaa sañ a wax loolu.
Yebaate. Waaw, mën naa ko wax.
Yaa sañ a wax loolu.
Te boo ko jëmalee doomu aadama da ngay wax ak moom.
Boo ko jëmbalee kon doomu aadama da ngay jàkkaarloo ak moom.
Wax ak moom.
Jërëjëf ya.
Léegi bul ko ragal.
Bu ko ragal.
Waaye dee ko sóoraale.
Laa ilaaha illallaah, Diouf wax na ko, bu ko ragal waaye de ko sóoraale. Wax na ko.
Dégg naa Youssou Ndour créé.
Créé na mouvement bu am solo boo xamante ni nii wax dëgg yàlla ah boobu ba léegi mi ngi ci de daan corona.
Ma ñëw fii seen télé bi, gis ngeen doxalee noonu.
Wax dëgg yàlla, télé bi, wax dëgg yàlla, boo duggee ci biir ci biti, wax dëgg yàlla, koo ci gis mi ngi fexe nu mu daanee corona.
Balaa ngay dugg raxas naa sama loxo.
Jërëjëf yàlla.
Bi ma ñaatee fii ma raxasaat sama loxo.
Dëgg la.
Ma ñëw fii ngeen takkal ma micro yi, daanaka ko désinfecté.
Dëgg la.
Ba pare gis naa personnel bi gannaaw yëpp wàññeeku nañu.
Waaye Télé baa ngi dox.
Te teewul télé baa ngi dox. Waaw, d'accord. Léegi loolu mooy wane ne que corona bi tamit am na leen lu mun a indi. Loo xam ne wax dëgg yàlla lu rafet la.
Dëgg la.
Waaye léegi corona mooy kan?
Mooy jàngoro joo xamante ni nii moo jóge bitim réew ñëw ci réew mi nag la jël nu it nag.
Man la mooy sama rôle da avocat la.
Wax dëgg yàlla, bëgg nga jàkkaarloo ak moom, jëfante ak moom ba mu saf sap.
Su ma amee client dama koy défendre pour mu génn ci ñombe bi mu dugg.
Mu génn ci njombe gi mu ne.
Boo defee toj-toj, boo ñëwee wax man ma jéem la lijjanti ba nga génn ci.
Ba nga génn ci bi lay Diouf.
Waaye léegi toj-toj bi mooy corona, bàyyi ko man ma maa ko lijjanti bu génn Sénégal.
Nga ne lan, Diouf?
Jàppal ne corona mooy toj-toj bi, maa ko war a lijjanti pour mu génn Sénégal.
Ah Diouf de, loolu bu leen ci dimbale nu jël.
Soo amee sa nit ku def toj-toj nga bëgg ñu libéré ko, looy uti avocat?
Avocat.
Ku gën a neex laa min Sénégal.
Ban avocat boo xam ne moo fi défendre ay Yaya Jammeh?
Bilaay yow la.
Hissène Habré.
Yow la.
Ak ñeneen ak ñeneen ñeneen.
Yow la.
Maître El Hadji Diouf.
Yow la.
Khalifa Sall.
Yow la.
Ablaye Wade.
Yow la.
Man ñi nga xam ne maay avocat avocat yi.
Bilaay yaa avocat du peuple. Maître ngi nii.
Dama ne corona.
Nga ni?
Da nga yabaatee. Yow da nga yabaatee. Xool fi nga jógee Siin. Jaaroo Thaïlande.
Muy ñaar.
Jaaroo Corée.
Ñett.
Wër ndombo. Jaar France, génne Espagne, ne juux Sénégal, maa ngi ni dëkk de la teraanga, nga ne ala bu ñëwee Sénégal su ma ñëwee ñu taral ma. Yaay kan yow? Yow yaay kan ba ne bu ñëwee Sénégal dañ lay taral? Parce que dégg ñu ne Sénégal dëkk de teraanga, nga ne ñu juux ne faax, ñu wax ak yow nga ne déedéet, doo leen am gàmmu.
Ah.
Kii baatewul.
Bilaay moo wax loolu.
Ba nga sa loxo, dama ne ba nga sa loxo, kii baatewul.
Benn.
Ñu ne déet na waay, kasu rab ñëw, nga ne doo leen fi kasu bay rajab.
Ñaar.
Ñu ne déet waay, ziar Tiwaawan am, nga ne doo leen fi ziara.
Bilaay général dina du am.
Appel laay ñëw, nga ne kenn du fi appel.
Corona def loolu.
Chrétien di waaj a ngalax, nga ne kenn du ngalax.
Corona def loolu.
Waaw, dama ne yow yaay kan?
Bilaay corona yaay kan?
Foo ko teg? Léegi yow yaa ñuy jàngal civilisation, nga ne léegi balaa ngay wax ak nit foo nga
raxasu. Corona def lii de.
Nit ak nit bu ñu daal jàkkaar.
Bilaay bu ñu jàkkaarloo doon sorante.
Kenn du ngénte, kenn du dëj, kenn du suul.
Bilaay corona def lii.
Kenn du takk.
To corona.
Corona yaay kan?
Bilaay corona yaay kan?
Bu dee xamadi la, naa la xamal ñaar. Non.
Ah de.
Yaay kan ak foo jógee?
Diouf yaa ngi arrière de.
Siin nga jógee. Yaakaar ne boo waxee ñun olof duñu la dégg. Dama ne muji.
Mujji.
Ne ko muji.
Corona mujji.
Ni haani ho.
Mi haani no.
Canglang mun cung ling brisli ning. Dama firi rek.
Ma firi ko ci wolof.
Moom corona xam na ma parce que Siin la jógee, ay maamam chinois lañu.
Dëgg la.
Dama ne mun cing.
Mun ci yow corona.
Ling.
Ling boo wattuwul.
Ni ha cung.
Lii nga xamante ni moom nga jëlee Chine.
Mucucu.
Réglal sa bopp balaa maa dal sa kaw.
Mucucu.
Corona réglal sa bopp.
Linka nuwan cing cung.
Linkaani la foofu nga déparé waroon nga faa freiné.
Waaye corona yaay kan?
Corona yow wax sa yàlla bopp, yow yaay kan tii kii.
Yow yaa bañ gaay dem jumaa julli.
Bilay corona def loolu.
Yow yaa ne église kenn du dem dimanche.
Corona def loolu.
Yow yaa ne Kouthia du seeti caamaas.
Diouf corona def loolu.
Yow yaa ne Kouthia du jox loxoom sëriñam.
Diouf corona def loolu.
Yow yaa ne Kouthia dootul génn ci mbedd bi di wax ak jigéen.
Corona def loolu.
Yow yaa ne avocat yi dootuñu plaider.
Corona def loolu.
Yaa ne talwaan yi dootuñu yalwaan. Yaa ne kenn dootul wàcc ci kaamin.
Corona dolli loolu.
Kenn dootul wax ne alléluia.
Corona dolli loolu. Diouf corona dolli loolu.
Yow yaay kan?
Bilaay corona yaay Corona.
Ak foo dëkk, foo jugee? Yow yaay kan?
Bilaay yow yaay kan?
Bay ay ya jàkk ak juma corona, yow yaay kan? Yow yaay kan?
Ñëwal.